Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sayyidina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen Jaara, di leen wàcc seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla dafa ñu jàmm ku si nekk ci zaar ak ci baatin. Waa di ñëwaat ak yéen ci secret bu doy waar bi nga xamante ne maanaam ci wàllum bayre lay dox. Waaw, bayre góor ak bayre jigéen, incha Allah. Bu fekkee góor la mu bëgg maanaam jigéen ñi wuyu si ko, incha Allah. Waaw, aay bi saar bi lay bind mooy wañ nañ mi, surtout naj mi. Waaw, day def aay bu mu def rek, incha Allah, mu def si tur ku jigéen. Comme bu ne wa nañ mi iza hawa, mu def Faatu Mbay. Maa dalla saaxibukum wa maa xawaa, mu def si beneen tur, turu jigéen. Wa maa yantiqu anil hawa, def tur ku jigéen. In huwa illa wahyu yuuxa, noonu lay def ba saar bi jeex, incha Allah rabbi. Soobee Yàlla, mu dem si fi nga xamante ne xorondong moo fa dëkk, mu sangoo ko fa, incha Allahu rabbi. Bu soobee Yàlla dina am bayre jigéen, bu soobee Yàlla. Waaw, bu fekkee góor tamit mun na ko def, incha Allah. Bu fekkee jigéen la tamit bëgg bayre góor, incha Allah mun na ko def. Maanaam bayre bu am solo la, incha Allahu rabbi. Ñu ngi koy baaxee ñëpp, di ñaan ngeen abonné, incha Allah. Am na yeneen xam-xam yu ñëw, incha Allah, ñu koy laay biir ñëpp. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di ñaan nag ngeen abonné, incha Allah, gën a partagé mbir yi, ñëpp jot ci, incha Allahu rabbi. Salaamaaleykum.